Bisimilah masala, asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum waa Lamb Diaspora. Ñu ne nuyu si dem mbégte bu baax jàkkaarloo saa su nekk comme ni leen ko waxee rek, topp champion yi. Kii téye micro bi tàmm na ko, yàgg na koo yor, te saa yi bu làmb jibee am naa possibilité boo xam ne damay jàkkaarloo moom, jox ko sama micro, waxtaan ak moom, ndax ki nga xam ni mooy saa yi bu dëgg diggee làmb, bu làmb jàllee gars yi wëri ko dal gémmañ. Ah, kii mooy borom arène nationale, borom scène bu bees bi mu tudd sax Jàmmaarloo TV, muy Ndiaga Star.
Jàmmaarloo.
Ndiaga, maa leen siyaar.
Waaw, dellu ziar Ahmed, di am mbégte kontaante wallaay ci def ak yow émission. Ndax nee naa la partagé yow daf may neex, nga nekk ci xale yi nga xamante ni seen liggéey dafa set. Ba tax amateurs yi, njabootu làmb yëpp dañ lay laajte di la waxtaanee. Waaye di nuyu fi nga xamante ni tey fi laa defee émission bi, muy palaasu Njoogu Mbay, kër jeeg ji.
Njóogu, waaw.
Waa kër jeeg ji moom boo ko déggee yaakaar naa lépp lu jeeg di soxla lu jëm ci wàllu néegu sëyam ak yeneen yu nu mel rek, boo ñëwee fii danga koy am.
Diw ak parfum yëpp kay.
Non, lépp ngay am fii.
Moom ma jox parfum ak diw.
Gis naa fi ay nemmeli ak ku koy rëkk ak kuy fëgg kuy ubbi ne ko réll.
Ah, yëpp yaa ko fi gis. Ah, fii lay xewee.
Yooyu yëpp fii lay xewee.
Mais place fan la nekkee? Mu ngi nekk ci terminus Malika bi, ci garage Clando yi.
Waaw, boo ñëwee ba terminus Malika rek boo ko laajtee ñu war la yow duggal Malika rek laajte place Njoogu Mbay. Waaw, lépp loo bëgg ci xeetu baax yeeg baax baax yi, boo ñëwee fii da nga ko fi am. Mais am na tamit du nuyu mbokku internetu Jàmmaarloo TV, muy seen YouTube boo xam ne bi mu ubbee yàggul, mais gars yi ñu ngi ciy jàpp ci partagé yi ak ci abonné yi.
Waaw. Waaw.
Vraiment di ñu dooleel, seen xarit moo ko moom, seen doomu day Ndiaga Star, te lu ma moom rek dafa mel ni yéen a ko moom. Waaw, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Lamb Diaspora. Lamb Diaspora suñ ko waxee xel yëpp dem ci Nabi borom ñaari bébé yi ak Dev Laay suma mag suma xarit. Aïcha Ahmed, loo ma laaj ma tontu la.
Tey nag Ndiaga, maa yow ci 15 minutes yi ni laa defal maa yow saa su nekk, mais sax yenn saa yi daa ëpp 15 minutes ndax waxtaan mu neex. Tey nag kenn xamul, ñëpp xam nañ fi ñu jëm. Su nee làmb, làmb li ko yëngal ñëpp xam nañ ko, muy le 5, le 5, le 5, le 5.
Dëgg la.
Ndiaga, loo mu mën a wax ci le 5 bala maa tudd ñaari mbër yi?
Waa le 5 bis la boo xamante ni dañ naan l'histoire retiendra. Lamb du ko fàtte, ndax muy combat boo xamante ni tey buñ nee le 5 rek sa xel day dem ci le 2010 ci diggante Modou Lo ki nga xamante ni mooy Balla Gaye, seen combat bu njëkk ba. Tey combat bi loolu rek la may fàttali diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ba tax na amateur yi ñu ngi koy waaj di ko bàyyi xel. Mu nekk lamb joo xam ne daal Ahmed, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekkee ko ak jàmm, que le meilleur gagne.
Bala maa départ, démb nee nga ma yaa ngi woon ci entraînement Reug Reug, ci répété bàkkam.
Dëgg la.
Ndiaga, lan nga jëlee foofu?
Waa gis nañ fa répétition bu am solo. Reug Reug mi ngi dégager excès de confiance bu doy waar. Yor na état de forme boo xamante ni bi mu dalee entraîné ba léegi mosumaa gis état bu toll noonu Reug Reug yor ko. Kon mu lay xamal ni Reug Reug bëgg na bis bi, waaj na ko ak waa Caaroy Géej, Caaroy Aziz, Caaroy sur Mer ak lébu yi. Ndax combat bi am na dayo boo xamante ni tey Reug Reug xam na ni làmb ji tey moo koy dugal ci biir VIP yi. Ba tax na dama naan ko passé, romb na examen Reug Reug, bag lay passé digganteem ak Sa Thiès. Tey bu ko rombee rek amul benn bër boo xamante ni sañ ngaa taxaw ne damay bañ Reug Reug lu jëm ci wàllu làmb. Ndax nee naa la cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Te Ahmed loo gis rek muy xeeñ ca saañ ba ca bitel ba la ko jëlee. Le 5 li muy xeeñ daal loo ci mënti dégg nekk na lu neex.
Ah, le 5 daal nekk lu neex. Nan nga gisee daal ne Sa Thiès bi muy def répété bàkkam?
Dëgg la. Waa Sa Thiès jotuma woon a dem, mais gis naa vidéo yi.
Image yi.
Répétition bàkku bi nga xamante ni moom tamit mi ngi ci. Saa boo xoolee mi ngi créer lu bees, di innover, di sourire, di bàkku. Nga gis ne kanam gi leer na ci wàllu ndam. Mi ngi toog ci ndam, Reug Reug toog ci ndam. Nga gis waa Géejawaay yëpp ëmb ko, waa Kër Massar, waa Yëmbal, waa Buun, ñëpp nekk ci ginnaaw Sa Thiès. Waa Géejawaay li ko wër, gis nañ champion mag a mag ñu ñëw di ko jàppale ci répétition yi ak ci contact yi nga xamante ni mi ngi koy amal. Ndax bul fàtte ni Sa Thiès dafa nekkoon ci yoon di dem. Mu dem ba jege plafond bi taxaw di circuler ci diggante bi. Ci diggante bi la nekkoon di circuler parce que Boy Niang numéro 2 moo ko teree woon a yegg ci kaw. Tey bu daanoon Boy Niang numéro 2 amaana làmb mun na ko bañ a booleeg Reug Reug période bii. Loolu moo tax Reug Reug di dem. Xam nga boo nekkee ci kaw di jalonné Ahmed, di dem ak a ñëw, di dem gauche di dem droite, am xale bu nekk ci suuf di ñëw.
Waaw. Waaw.
Bu ñëwee bu la fekkee ci kaw rek làmb daf leen a boole. Ba tax na loo ci mënta dégg làmb leen boole ñoom ñaar.
Làmb leen boole ñoom ñaar. Làmb ji taxaw na ñoom ñaar. Bala maa ñëw fi dama ñëw seen signature keroog ba. Bi nga ko seetaanee, xam naa ñëwoo ko, man maa ngi fa woon, mais bi nga seetaan signature, lan nga ci gis ak lan nga ci yëg ñoom ñaar?
Dëgg la. Waaw, seetaan naa ko, daanaka liñ fa raw bariwul. Mais lépp ci préparation mystique bi. Mais promoteur dañoo war tamit di bàyyi xel làmb buñ duggee ci semaine u làmb rek. Ñuy moytu yenn jàkkaarloo yooyu Ahmed. Ndax dafay jege. Ndax nga war a def signature dimanche, dimanche bu dellu si nga war a bëre. Période boobu Mbër yi bari dañ ci profité pour am loo xamante ne war nga ko mën a laalale sa adversaire pour jéem ko déstabiliser le jour yi.
Waaw.
Loolu moo waral tey nga yor benn sunguf wala benn saafara pour sotti ko sa adversaire pour jéem a dox ci kaw maayinam. Te dafa am loo xam ne bu ko nit ki décidé pour bëgg ko def pour gendarme wala policier tere ko ko wala CNG bi, dafay xaw a nekk lu compliqué, parce que buy ñëw yow doo ko foogee. Waaw, ndax bu ñu xoolee ci image yi, Reug Reug moo njëkk a toog, Sa Thiès mi ngi ñëw. Mais après pour nga gis ni kii moo njëkk a sotti wala kee, dafay xaw a compliqué. Loo ci mënti dégg daal, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi doon sottanteeg sa morom gàllaaj pour fexe mu laal sa adversaire, ba tax loolu moom moo yàq làmb ji. Mais accompagnant yi tamit nañuy waxtaan ak ñoom te xam ne mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax Ahmed, bu fekkee yow da ngaa ñëw ànd ak Sa Thiès, yaa ko war a defaral. Man Ndiaga Star su ma ñëwee ànd ak Reug Reug, maa ko war a defaral. Ba tax na mbër mi bu naroon a yàq sax, yaa ko ci war a jële ngir jéem a sauver bis bi, dalal xelu amateur yi nga xamante ni ñooy waaj le 5 pour ñëw arène nationale. Mais loo ci mënti dégg, signature ba yàqu na, mais làmb ja am naa yaakaar du yàqu de.
Mais soo gisee dal gi Reug Reug indi suur boobu ak Sa Thiès xët-xët ji mu indi keroog, nan la mën a jox ci wàllu làmb? Ndax am na ñu bëri naan Sa Thiès dañ koo jekku nii nii moo tax mu ne fay xët-xët, ndax mbër mu dem ba am deuxième combat nga ne fa bëgg a xeex, ñu lay téye ngay daw naan bàyyi li ma génn dem xeexi, ak ki nga xam ki ngay waxal mu ngi toog fi mu toog.
Dëgg la.
Lu lan nga mën a jàngat, lan la mën a jàngat foofu?
Parce que boobu bi Sa Thiès jotul toog, Reug Reug moo jot a toog. Moo tax Sa Thiès moment boobu pour mu am fugu dox wala mu daw dafay yomb par rapport Reug Reug mi toog nit ñi tiim ko.
Waaw.
Mais loo ci mënti dégg, période boobu li ñuy def daanul ñoom ñaar kenn. Ndax Reug Reug musul ñëw taxaw ci làmb nga ne dañ koo jàpp ci gàllaaj. Sa Thiès musul ñëw taxaw ci làmb nga ne dañ koo jàpp ci gàllaaj. Gis nga làmb saa buñ ko signé Ahmed ba date bi jege si, dañuy damyee mystique bi. Kii day jekku tey, bu subaa kii jekku. Des fois nga jekk di sa morom jekku, noonu la ñuy demee ba jouru làmb ci. Mais mbër mu toog sa kër, say maara ëmb la ne la tey du baax, doo ñëw stade.
Déedéet.
Koo gis mu takk ngembam dogali ñëw arène nationale ak ci ndam la toog.
La ma Ah déet, mbër kon lu ñëw ñu ne mbër du jógee këram ñu ne ko tey amoo ndam.
Waaw. Mbër yi mag yi.
Ñee saa nga gis mbër moom danaa la tey may dem laa xam ne du ma am ndam.
Loolu si mbëri ndaw yi la ëpp. Nga xam ne soo renvoyé bis bi wala boo ko yàqee du baax ci yow. Mais mbër mu toog nga xam ne tey du baax. Mbëri waaye yow Ahmed, ñun ci làmb lan ne duñ ñëw. Reug Reug pare na côté mystique, Sa Thiès pare na ci physique beeg lépp. Ku ci nekk yaa ngi toog ci ndam loo xamante ni jàpp nga ni le 5 war ngaa mën a duma sa adversaire daan ko. Affaire bi nekkul ci ay mystique de, mystique bi xoolal mun naa ni sixième position la. Xam nga lan dafa affaire bi fan la? Entraîné ba wow kongu, am doole, am fit, mën a bëre. Ndax buñ tëjee enceinte bi, mystique bi mi ngi toog cumukaay la di la xaar, supporter yaa ngi ci kaw tribune bi di la xaar, sa waa kër ñi ngi toog seen kër di la xaar. Lan moo fa des? Est-ce que di nga gis gàllaaj bu jug, béjjën bu jug di bërti bërti di jàpp mbër?
Wala moom caxabal.
Amul.
Waaw.
Sa loxo mooy liggéey ak say tànk ak sa bopp bi.
Mais gars yi nag mën na fatt xel mi ba dootul liggéey.
Waa mystique dafay am, ndax ma ne mbër mu toll ni Sa Thiès, Reug Reug war nañ dépasser fu ñuy sàgganee bañ leen di jàpp ci wàllu gàllaaj. Déedéet, ku ci nekk say ëmb.
Kon daal làmb ji Lu koy loo yaakaar moo koy gañe? Doole.
Doole ak technique.
Ah. Ak technique.
Moom moo koy gagné. Parce que ñaari technicien lañ boole.
Mais boo gisee ñaari mbër yi ñoom ñaar, Sa Thiès ak Reug Reug, ci wàllu forme kan moo gën a nekk ci forme?
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme bu extraordinaire. Mais Reug Reug gis naa ci moom poids boo xam ne ba ma ko daree seetaan ba léegi mosuma koo gis mu jël.
Ba li ngay wax yaa ko gis démb de, man gisuma ko.
Waaw, Reug Reug yor na poids boo xam ne Ahmed moo gën a diis bi muy bëreeg Gris 2. Moo gën a diis bi muy bëreeg Reug Reug. Kii bi muy bëreeg Guy gi.
Guy gi.
Moom Reug Reug. Loolu moo lay xamal ni Reug Reug dafay invité pour Sa Thiès jàpp ci gaño di ko manœuvrer.
Ah, kon daal poids bëri bi loolu nga yaakaar ne day.
Loolu laa ci foog pour mu mën a charger Sa Thiès. Ndax Sa Thiès mbër la boo xamante ni bu dawee jàpp ci gaño rek dala bu lay xëcc di def rotation di jargandoog yow benn lay doon.
Benn lay doon, waaw.
Boo xoolee keroog contre Moussa Ndoye, Moussa Ndoye xaw a oyof bokk na si li ko xañ combat bi. Mais Sa Thiès ay experts ñoo ko wër ci wàllu làmb, xam nañ ne làmb ji daf ci war a diis, war a yor doole intérieur kese, daf ci war a yor doole intérieur ba pare yor ci poids boo xamante ni mooy tax adversaire am du ko mën a manœuvrer. Loolu moo tax mu indi poids, mais poids bi bu fekkee moo ko moom, mu nekk loo xam daf ko liggéey naturellement. cardio bi attan ko.
Mais yow gis nga ko démb, est-ce que moom la ko waaj bi fecc démb, xool nga ne war nga xam ne moo ko moom wala moomu ko.
Gis naa ni moom na poids bam. Mais c'est diamétralement opposé. Ngay fecc ci sa yaramu bopp di xool ni nga ko mënee nga koy defee. Par rapport ak nga jàmmaarloog nit. Mu lay këll-këllee di la xëcc di la yóbbu fi mu ko bëggee.
Di lëx-lëxee.
Waaw, dafay am différence.
Waaw.
Ndax nee naa la Ahmed, képp koo gis mu am góom di faj boppam du mës a yuuxu. Ndax fa métit bi méttee du ko laal.
Du ko laal.
Docteur képp ko mën a faj mu ne aya.
Déggoo ma de, nga ne képp ko am, nga ne képp ko am
Koo gis mu am góom di faj boppam Du mës a yuuxu mbaa muy gàññi, ndax fa métti bay méttee moom du fa mës a yegg pour di gaañ boppam.
Du ko laal. Laay laay.
Médecin rek fa mën a yegg ba da tax mu ne aya. Moo tax Reug Reug poids bi mu yor, pour nga xam ne attan na ko attanu ko dëgg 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 dëgg, il faut le 5 arène nationale moo Sa Thiès jàpp ku ne jàpp ci gaño. Mais loo ci mënti dégg, bu fekkee da nga koy xool ci côté répétition bi, da ngay gis ni moom na poids am.
Waaw. Waaw.
Mais bu fekkee cardio bi attan na poids bi pour mën a maintenir làmb ji digganteem ak Sa Thiès pour cons ko, man dinaa ànd ci poids bi mu yor, dinaa ci ànd.
Waaw. Di nga am ci poids bi. Mais pour Sa Thiès nag poids bi mu yor.
Sa Thiès poids bi mu yor nii min nañ ko ci moom, mais état bi mu yoroon contre Moussa Ndoye biyee ko gën, ndax làmb joo jógee rek ba ngay dem dëgmal moo koy gën a metti.
Waaw.
Ndax nee naa la Sa Thiès dafa xaw a mi ngi bëgg a yàgg ci yoon bi, ndax boo xoolee li ko booleeg Reug Reug rek dafa échec ci Boy Niang numéro 2.
Waaw.
Année balance ñëw jël Moussa Ndoye, gars yi na ba tey baaxul, war na mën a jël ku wow kong ko pangalang génn ci door a mën a dem bëre ki nga xamante ni moom mooy Bombardier wala Eumeu Sène.
Waaw. Waaw.
Pour ñooñu may ko chance nag, faa mu jàpp Reug Reug duma ko daan ko.
Du
Mais état bi mu yor ni moom Sa Thiès état bu extraordinaire la. Sa Thiès da nga ko daan gis bu ñëwee ci làmb avant arbitre bi di siffler muy prier, nga xam ni athlète la. Te boo xoolee répétition am nga gis, xam nga deux temps bi muy feccee, xam nga def rotation bi ba tey mu ngi koy def, da cee doon mag ja muy Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Moom na yaramam moom Sa Thiès. Mais nag bu ñu jàppantee ñoom ñaar fa la mbir mi nekk amet. Répétition yeeg yëpp ku nekk mën nga ci analyser, mais arbitre bu nee par ba génn seen diggante, ku ne sëq ci gaño, ku nekk di nga xam li nga entraîné, ndax yaa ko moom wala nga koo àbb.
Combat jàll na diggante Boy Niang ak Balla Gaye, nga defaloon ma benn kii ne ma ñoom ñaar ñi la war a bëree, Boy Niang fii la war a ni nga ma waxee noonu la combat bi demee.
Dëgg la.
Ndax Boy Niang daa mel daa dégg say wax, mais ñoom ñaar nag ba bien sûr ah nante la laa seetaan, leer na ma laa seetaan déglu li nga wax.
Boo ñaanante la.
Mais nag fii nag tey damay ñëw ci Reug Reug, ba ne pire Reug Reug nan la war a mën a taxawee ci diggante ak Sa Thiès?
Waaw. Xam nga enjeu wu làmb ji Ahmed mooy lan? Ñaari pied gauche la.
Ah, ñaari pied gauche.
Ñaari pied gauche. Reug Reug dafay teg pied gauche, mais saa yu bëre bi jaxasoo mun na changer tànk bi.
Waaw. Ah, mun na sens pied.
Mun na changer tànk parce que mbëru mbapat du yam ci benn tànk. Ndax Sa Thiès am na avantage ci Reug Reug, mais tey man ma ànd ak Sa Thiès ëmb ko pour mu war a bëre Reug Reug Ahmed tey laa lay wax.
Ban avant? Waaw.
Sa Thiès teg na pied gauche, Reug Reug teg pied gauche. Kon ñoom ñaar seen ñaari tànk yi dafay du équilibré parce que ni muy jublu la ci ñoom ñaar, du jàkkaarloo déedéet.
Waaw. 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 Du jàkkaarloo.
Mais Sa Thiès boobaa xam nga lan lay invité? Na moytu teg pied gauche di sànni crochet long droite bi,
Lu la ko ci mën a fekk.
parce que li ko ci mën a fekk mooy saa yu ko sànnee buy jug du am équilibre, assise ba du baax.
Waaw.
Te saa bu jugee pour di sànni rafale gauche droite baaxul ci moom, parce que Reug Reug bu boobaa moo Reug Reug dafa am assise. Assise bi mu am dafay tax buy jóg pour mu laxasu sa ndigg pour jéem la tegal 16 dafay yomb ci moom. Ndax Reug Reug mbër la boo xamante ni day tegal 16 bu la day songale.
Waaw, song ya.
Waaw, dafay zongale.
Waaw.
Sa Thiès il faut mu maytul ma zongale Reug Reug tegal 16, te zongale boobu pour Reug Reug am ko, xam nga lan moo koy may?
Waaw. Waxuma ko.
Ngeen jàppante ndengeñante taxaw, mu jël loxoom dugal ko sa biir ngemb si ñaari loxo yi.
Est-ce que ah. Waaw.
Gis nga boobaa bu ko defee da ngay gis tànk gauche bi da koy dugg sa xarante tànk. Boobaa bu la xëccee taf la, bu la zongalee tànk gauche ba la lay yëkkatee. Gis nga bu la yëkkatee tànk gauche ba day fekk sa tànk jug, dootul am assise ci suuf si. Léegi boobaa la ca des nag ci épaule ba la koy liggéeyee mu jeex. Boo xoolee loolu la def Gris 2, loolu la def Gris 2, def na ko ki nga xamante ni tamit boo xoolee ba muy bëree keroog ak Jordan, dafa dal ci kawam rek. Dernière séance yi njëkk yi Jordan xool fu mu daanu.
Waaw.
Mais saa yi loo jàppee dajale ba lay liggéey. Sa Thiès bu moytoo dajale Reug Reug zongale ba, bu ko moytoo rek lu bëree bëri mun na am avantage ci kaw Reug Reug.
Waaw. Waaw, avantage bu Reug Reug kaw sa kii.
Waaw, Reug Reug avantage am mooy bu arbitre bi sifflé na taxaw déglu Sa Thiès, may ko distance, xool ba xam Sa Thiès lam daan bëree si da koy indi wala dafa am lu changé. Ndax bu fekkee dafa jege Sa Thiès, arbitre sifflé mayu ko distance, bu arbitre sifflé Sa Thiès bu sànnee loxo gauche wala loxo droite bu yegsee ci kaw Reug Reug, bu fekkee Reug Reug jéemul esquiver coup bi Sa Thiès di indi pour jéem a wàcc ci jumbax wala ci jël cuisse bi, bu ko Sa Thiès dóoree ay rafal bu dalee ci kawam balaa Reug Reug di xalaat mën naa daanu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Li koy moytuloo loolu nag mooy mu may Sa Thiès distance. Saa yi Sa Thiès tibbee suuf di ñëw, Reug Reug gis ko.
Waaw.
Te Sa Thiès saa bu sànnee loxo gauche ba wala droite ba, Reug Reug na ko fexe remise, na ko remise bu dal door a jàpp bëreeg moom, parce que Sa Thiès saa bu jëlee coup bu dal dafay jannaxoo. Amet Sa Thiès saa bu jëlee coup bu dal dafay jannaxoo.
Ah. La ilaha illallah.
Léegi nag Reug Reug il faut moo natt pièce boobu ci Sa Thiès. Bu fekkee réussir na pièce boobu mu jéem ko sànni crochet bu dal door a wàcc bëreeg moom. Mais bu fekkee daf ko def combat di rapproché, Sa Thiès daf ciy am avantage, ndax Sa Thiès combat bi dina ci xaar, mais yaakaaruma xaar bi yàgg, ndax alkaati du bàyyi dóor.
Nga ne kon combat bi daal yaakaar nga mu gaaw.
Combat bi du yéex du gaaw, Mais ni bëre Sa Thiès doon gaawee, yaakaaruma combat bi gaawee nii, parce que boo xoolee benn wax bi la mooy Sa Thiès teeyal, toogal ci say tànk, saa boo ko defee Reug Reug du am dara ci yow. Ñëpp moom la ñuy wax, picc yi ci mbedd yi sax loolu la ñuy waxtaanee.
Wax nga ma avantage su Reug Reug, mais wax ma avantage su Sa Thiès ci làmb ji.
Non, Sa Thiès avantage am ci làmb ji bari na.
Mooy la?
Bu arbitre sifflé, xaw ma ndax jàng na ko, xaw ma njàng ko, xaw ma xeex bu ñor la war a indi Reug Reug. Reug Reug bi mu dalee bëree dóor ba léegi, mosoo gis mbër tuuse ko mu dem ardo, mosoo gis mu jël coup boo xamante ni day tax bëreem yàqu. Sa Thiès il faut mu indil ko loolu, mooy balaa muy bëreeg Reug Reug mu fexe tuuse ko, ndax keroog ba Reug Reug di bëreeg ki nga xamante ni mooy Guy gi ak Gris 2 ak Jordan, ñëpp dañoo jëloon xeex bi jox ko ay adversaire am. Mais ci biir loolu jàng na fi xeex, di dem fi MMA, di def fa réussir bu am solo. Te amet bépp mbër boo gis muy jàng xeex na jàng moytu, ndax soo mënee xeex te mënoo moytu tamit, buñ la dóoree nga xool foo tëdd.
Billaay.
Sa Thiès bu may buy ñëw ci Reug Reug na indaale loolu, mooy lan? Fexe tuuse Reug Reug. Fi ak dóoru Reug Reug ba coup bi dal, saa bu mbappa teg moom mun na ci am loo xamante ne da koy bett. Parce que Reug Reug kii la, kii buy bëre la jargoñ.
Jargoñ.
Xam nga jargoñ day ñëw ci benn lël di dajale.
Daje di lël.
Di dajale di lël.
Muy lind.
Di xool fu mu tëdd wala fu njabootam tëgg tëdd.
Waaw.
Reug Reug noonu lay bëree, du jàpp rek ñëw def action jeexal ko fa de. Da lay téye di dajale, dajale sa tànk droite wala sa tànk gauche, ba xam ne instant yi dajale nañ la ba mu baax, ci la lay zongale, mbaa mu daw dóor la placage, mbaa mu dugal la caxabal, mbaa mu chargé la épaule ba. Loolu nag pour Sa Thiès bañ ko, il faut mu tuusee Reug Reug. Te saa bu jàppante amet na Sa Thiès fexe ba Reug Reug bu mu njëkk a jàpp.
Ah.
Waaw, bis bu jàppanteeg Reug Reug, Reug Reug njëkk koo jàpp te Sa Thiès jàppul, dina am lu ko bett ci combat bi.
Ñoom ñaar ñaari dégagement yi nii li ñuy dégagé ñoom ñaar ci kaw, da ngay gis naan Sa Thiès dafa mere Reug Reug, nga gis tamit Reug Reug waat na ne fukki combat mu daan ko fukki jël yu bokkul. Ndiaga, ndax nangu nga, d'accord nga loolu?
Bataille psychologique la. Kenn du dem ci xare naan fa ma jëm dañ may duma daan ma, mais Sa Thiès xol bi nga xamante ne mi ngi ko teg ci signature yi mujj yi, bis bu ko bëree waalee dina am lu ko metti ci combat bi. Sa Thiès digganteem ak Boy Niang, su ko yeewul ci làmb dootul yeewu.
Juma dem ak Malick.
Fugg la ba digganteem ak Boy Niang sax. Fugg la bëree. Excès de confiance.
Waaw.
Sànni gauche droite, fëgg dënn bi, Boy Niang reculé, mu yaakaar ni tapette la. Gis nga keroog ba muy xeex, xeex bi baaxul, Boy Niang da koo laxasu rek. Te loolu il faut mu may ko digganteem ak Reug Reug, parce que lépp loo xamante ni may na ko ay adversaire am, te Sa Thiès ni mu bëreeg Moussa Ndoye baaxut. La mu may Moussa Ndoye, bis bu ko mayee Reug Reug, Reug Reug dana ko exploité. Reug Reug day mbër moo xamante ni Ahmed waroo ko may dara lu jëm ci wàllu làmb, ndax loo ko may mu yóbbu ko ci lébu ya.
Ah.
Lépp nga ko war a xañ. Te bis bu toll nii tamit waroo yëpp say supporter ba ñëw tey di maye loo xamante ni bu subaa dañ naan yaa may lii kii, looloo tax mu daan la. Parce que làmb capital la ñuy bëre ñoom ñaar, ku ci nekk bag ngay passé. Ku daan dem, ku daanu xaar.
Waaw.
Te Sa Thiès instant yi pour mu dem ci kaw faa mu daan Reug Reug ci manière bu mu ko war a daanee. Xanaa xamoo défaite bi ci baaxul ci ñoom ñaar, mais ci Sa Thiès la gën a bon.
Defet bi nga ne baaxul ci ñoom ñaar.
Baaxul ci ñoom ñaar, mais ci Sa Thiès la gën a bon.
Pourquoi nga ne Sa Thiès la gën a
Parce que Sa Thiès moo njëkk a dégg daali ci bëre door Reug Reug. Ba ñuy wax Sa Thiès boobu déggaguñ Reug Reug. Reug Reug di liggéey ba dajeek moom ci kaw, donte sorewuñ génération. Parce que boobu Reug Reug mi ngi concentré wu ci bëre simple bi. Yaa ngi dégg? Ndax bul fàtte ni Sa Thiès daan na nees, bëreeg Moussa Dioum, champion yi bëri mu bëreeg ñoom daan leen. Ñoom Boy Sey, ñooñu ba muy bëreeg ñoom Sa Thiès moo leen, ñoom ñoo ko mag ci làmb, ñoo ko jiitu. Mais dafa liggéey ba dajeeg ñoom ci kaw, na sóoraale ni loolu tey moom moo dal Reug Reug. Reug Reug bëtam yëpp tey da xam nga fan la ko teg.
Waaw.
Boo ko laajee xam nga lu mu leer, entraîné ma pour Sa Thiès, damay liggéey pour saison. Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers numéro 2. Bis bu réussir ci Sa Thiès, ñooñu lay tàllal loxo te duñ ko mën a bañ. Tracé bi Boy Niang jàlloon ci biir Géejawaay, fa lay teg tànkam pour jéem faa jàll, ndax nee na leen gaal gi laa fi teg.
Gaal gi la fa teg, gaal gi.
Gaal gi la fi teg, mais Sa Thiès nee na ko gaal gi booy jël nañ ko ba xam ko segee Café Touba.
Waaw, li ngay wax, mais ñoom ñaar pression bi ci kan la ëppee?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp la ñoo am pression, mais pression bi Xaw na baree ci Sa Thiès.
Waaw.
Balla Gaye diggante ba Boy Niang daf ko ñàkk, muy combat bu rëy.
Waaw.
Sa Thiès am lu ko metti.
Waaw.
Nga daan mag daan rak.
Waaw.
Kon Sa Thiès bu ñëwaatee di def sortie, te keroog ba Balla Gaye di bëreeg Boy Niang, Reug Reug signe bi mu wane mooy Boy Niang la faral.
Waaw.
Moom Reug Reug signe boobu la wane ne Boy Niang laa faral, moom laa bëgg mu daan. Kon lamb jooju sot sotoo daf cee am ci côté mental, pas mystique quoi.
Waaw.
Mais Léegi loolu pour Sa Thiès dindi ko, il faut mu daan Reug Reug, mais bañ a bëree làmb ji pression. Nañoo bëree ni sama carrière laay suivre. Balla Gaye carrière am la def, man sama carrière laay suivre. Man ak Reug Reug làmb moo ñu boole, ay xale lañ. Dañoo liggéey ba toll fi ñu war a toll daje. Damaa war a mën a ànd ak sama conscience tranquille, am mental bu baax, bañ a yàkkamti làmb ji, bañ ko bëree pression. Te combat bi Reug Reug ay làmbam yëpp benn benn la koy bëree amee.
Benn benn.
Benn benn la koy bëree. Sa Thiès di bëre am njaay joxal Jóob rëj rëjante boobu. Reug Reug danaan teg avancé benn, arrière benn. Reug Reug bu gisul lu mu xam sax mën naa arrière, mais Sa Thiès lu muy faral di arrière ci làmb bëriwul.
Bariwul de.
Defet yu bëri, ñaari defet yi mu daal yëpp ñàkk arrière moo ko teg. Digganteem ak Malick Niang, digganteem ak Boy Niang, mais nam daanee Moussa Ndoye, ah nam bëreeg Zarko, bëre yooyu bis bu ko indilee Reug Reug, Reug dana ko daan ba dem Caaroy toog ci gaal gi, dem ci Espagne sax ñëw, Sa Thiès du xam lan moo xew.
Bal li nga wax.
Moo tax Sa Thiès il faut mu def attention ne làmb day toll foo xamante ni kenn du may dara. Mais xam nga Sa Thiès mbëru mboot la. Mun nga ko jël daw jël si tànk mu ëñ la.
Waaw.